أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، القائل في محكم تنزيله الذي تجري له الأحكام وتطب بذكره الأجسام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وصل اللهم وسلم وعظم ومجد وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان، وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi taamu seen Jalaaw TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq. Ku gis jotaay bi xam ne jotaay bi daan am la, muy suñu diine. Fa tabaarakallaahu, Yàllaa ngi dogal bii télé bi doore ba léegi ñu ngi ci di fàttaleku ci suñu mbiri diine. Kon nag émission bi nag moo ñëwaat, ñëw gi mu ñëwaat nag tabaarakalla ci beneen façon, ndax man rekk maa ko doon def, waaye léegi dañ am beneen wëllëre bu ma feggool sama wet, muy al oustaz Moustapha Diop. Ñëpp xam ko ci xam-xamam, ñëpp xam ko ci maandoom, ñëpp xam ko ci taxawaayam ci diine ji. Moom la ñuy feggool tey. Wolof di wax nag lu kenn man ñaar moo ko dàqal, moo tax itam mu ñëw feggoog tey al oustaz Moustapha Diop. Kon nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp ci biir réew ak biti réew. Ñu bàyyi al oustaz Hadji Moustapha mu dugg daal di nuyoo. Bismillah Moustapha.
Alhamdulillahi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an cheikhina Tijaani xutbul maktum, waxshurna fi zumratihi wa saqaana bi barakatihi min rahiqil maxtum.
Amiin.
Wa radiyallahu an cheikhina jadduna fillah Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu wa ardaahu bi amin.
Amiin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki téléspectateur yu Jalaaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci fa tabarakallahu weeru màgg wu tedd wu barke wi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ñu fekke ko. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ci waay ñaan yal na Yàlla nangu ko, waaye lu ci waay jéggalu yal na ko Yàlla jéggal ci barke Seydina Muhammad. Di am mbégte ak kontante feggoog suñu soppe, suñu xarit, suñu lépp, fa tabarakallah, imaam al ustaaz Mouhamad Ndoye. Fa tabarakallah, comme ni mu ko waxee, mbir mi mbiram la, waaye mu wax ni lu kenn man ñaar ko dàq, tax mu yéene ñu yiw. Jalaaw TV itam yéene ñu yiw, wax ni nañ ñëw feggoo, bokk àndandoo, jariñ suñu bopp, jariñ bindeef yi ci liggéey bu mag bu barke bi ñu sumb. Di ñaan Yàlla imaam lépp lu ñu fi wàcce rek Yàlla nekk mu nekk jariñal mbindeef yi ci barke Seydina Muhammad, nekk itam njariñal Jalaaw TV. Yal na Yàlla def tund wi yépp gis ci seen bopp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah.
Jërëjëf al oustaz, ak ubbi bi am na solo. Kon ñu déggandoo ko, mu ngi noonu. Fas yéene nañ émission yi fii def di waxtaane ci actualité, li xew, lu ci diine wax ak taxawaayu diine, ndax nit ku ne da nga war a xam sa diine, ndax nga xam ko mooy gën a tax nga mën cee jaamu Yàlla, gën ko mën a fonk. Comme ni mu ubbee noonu nga ubbee, dañ siy dégg weeru koor. Weeru koor wi ñëw na. Haji Moustapha, mu mel ni weeru koor du jom ku ko doon def tey. Mën naa am daaw nga am ngànt lu mel ni jigéen wala ngàntal feebar, ren nga tene. Te itam kooku daal lan la ko lislaam wax, ndax bor yooyu moom dañ koy bàyyi rek mu dem mu wéy, wala bu koor gi ñëwee Daf koy fayaat ak bu koy fay lan moo ko ca war? Haji Moustapha, loolu ñuy ubbee buñ laa dugg ci koor gi.
Ah, fa tabarakallah imaam, comme ni nga ko waxee, ñu xam ni yaa def nga léegi ci sa iftitaax bi lim ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam. Koor nekk ci ñeenteelu ponk ba, fa tabarakallahu, mu mel ni kon farata la bu Yàlla farataal ci nit ki. Yàlla nag bu la gàllee farata, farata boobu ala kulli xaalin kenn du la ko taxawalal, yaa koy taxawalal sa bopp.
Dëgg la.
Xanaa kon day dugg ci la ñuy wax fardul ayn.
Fardul ayn.
Ndax dafa am farata boo xam ne imaam, man mën naa ko def, yow mën nga ma ko defal, keneen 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 mën na ko def. Waaye dafa am farata boo xam ni kenn du ma ko defal, man maa koy defal sama bopp. Farata boobu nga xam ni man maa koy defal sama bopp, moom la ñu Yàlla junj ci Alquran ni ñu: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon résultat boobu nga xam ni moom la ñu koor jox, Yàlla ni maa ko farataal ci yéen comme ni ma ko farataale woon ca ñi leen jiitu woon. Waaye est-ce que suñuy koor ak koor yi ña ñu jiitu woon, imam, est-ce que ñoom ñoo yem? Loolu laaj la.
Dëgg la.
Waaye itam farata bi ñu Yàlla farataal koor la ciy déggee, kon kat lii su ma ko weesoo te amee ci bor, dama ko war a fay. Léeg-léeg nga dégg nit ni man kat duma fayonteeg Yàlla, ndax Yàlla ah buur la, kenn mënta fayonte ak moom.
Dëgg la.
Te Yàlla nag moo ñu wax ni leblente leen ak man. Waaye bu ngeen di leblente ak man, na ngeen leblente ak man ci bor bu rafet. Wa aridullaha qardan hasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Kon bor boobu imam, nit ki nga xamee ne amee na koor, xam naa question bi dañ la koy delloo ci yow parce que mooy liñ njëkkoon a wax. Nit ki nga xam ne amee na boru koor ba koor fekkaat ko fi te fayu ko, wala boog balaa koor gi di ñëw, bor boobu nan la koy fayee? Bu fekkee ni nag dafa amee boor te dafa amee boru koor te mënta woor, lan moo ko war? Fa tabarakallah, mu mel ni ñaari laaj yooyu mooy ñaari laaj yi nga xam ne ñoo fi jëkk a rot si, mooy ki amee boru koor te war ko fay, nan la koy fayee? Wala boog amee na boru koor, war na ko fay, waaye moom mënta woor, nan la koy fayee?
Dëgg la.
Fa
Dëgg la, jërëjëf al oustaz, noonu lañ koy defee. Ndax waxtaan wi kenn ku si nekk day waxtaan dara, bu bëggee jox moromam mu laajaat ko laaj ba mu jël ko. Jërëjëf al oustaz, mu mel ni junj nga koor lu mu doon, wax nga ne ponk la, wax nga ne farata la. Kon xam na ne tey par la force loolu obligation la nga oor. Waaye moo tax itam bi nga ci amee bor, danga ko war a fay. Kenn nga koy fay nag, dañuy xool bu laa koor gi laa dellu si diggante bi, boo teelee fay baax na, boo ko sësalee si weeru itam baax na. Ndax yaay Aïcha dafa daan bàyyi ba weeru nekk weeru baraxlu mu door a fay. Loolu nag boo toogee ba nga xamante ne kat yow fayuloo ko ba beneen koor ñëwaat, boo koy fayati nag sanction day am, wala dañ lay def benn punition. Mooy dañu naan boo fayee ba noppi, bu dog jotee da ngay sarxe mudd. Mudd mooy dañuy xool waajoo xam ne taxawaay rëyul lool waaye tuutiwul lool, ñuy jël ñaari loxoom yii ñu natt ko ba mu fees ak pepp, loolu na muy toll, bu ko génnee rek loolu lay saraxe. Kon nag boo fayul boru koor ba koor fekkaat ko fi, boo koy war a fay, boo fayee ba noppi da ngay joxe mudd. Waaye nag bu fekkee 10 fan la mbaa 4 fan la, boo koy fay, bu la neexee nga teg la ko, boo neexee nga fay tey suba nga dog, nga fay tey suba nga bañ a woor ba mu jeex. Kon alaa kulli xaal loolu la. Kon nag ki nga xam ne dafa amoon bor na dem fay gaaw, ndax fa ñu jëm aw yiw du fa doy. Yàlla nag moo ne woor leen, moom moo ne fay leen. Fayantoo nag moom, waaye itam lu war la, ndax wa maa xalaqtul jinna wal ins illaa liya'budun. Kon loolu lañ doon ubbee, fàttali nit ñi ne bor yi mu ngi suñu loos, mu ngi suñu, dañ ko ngàdd suñu loos, kon dañ ko war a fay lu jiitu lii di ñëw di ñëw. Kon fa tabaarakallaahu. Kon nag waxtaan wi day dem ci koor. Léegi Haji Moustapha al oustaz, bu ñu bëggoon a xam koor mooy lan, as-sawmu lughatan wa shar'an, lan mooy koor?
Waaw, asawmu lughatan mooy al imsaak.
Ñu wax ni koor, boo ko bëggoon a tekki ci wax ko wax boo xam ni ñépp danañ ko mën dégg, danga naan koor kat mooy jàpp. Waaye jàpp ci lan? Mooy nga téye sa bopp ci ni portable bii ñu teg ci kaw table bi duma ko laal. Loolu mooy koor.
Loolu mooy koor, jërëjëf. Loolu mooy langue bi, al imsaak.
Loolu mooy al imsaak.
Luxatan. Léegi lan lay def, lan lay firi sharia bu ko waxee sharia?
Shar'an mooy al imsaaku mooy nit ki mu jàpp ci lépp loo xam ne al imsaaku anil muftiraat, lépp loo xam ni day dogloowaate ci bëccëgu weeru koor bi, nga fexe ba loolu bu ko jege.
Waaw, comme nan liy dog, luy dog?
Comme dog mooy nga jël ndox naan.
Ku naan ndox.
Naan ndox wala nga lekk dara. Wala boog nga xool lu xooluwul. Te waroo koo xool, day yàq koor. Bokk na yooyu ci yi yàq koor la bokk. Du dog sa koor, xool lu xooluwul.
Bu baree.
Bu baree.
Day yàq koor.
Yàq koor la bokk, waaye bokkul ci luy dog koor.
Dëgg la.
Du dog sa koor, waaye day yàq sa koor, maanaam day wàññi Sa yoolu koor.
yool bi.
Dog nag, dog sa koor nag mooy nga lekk dara wala nga naan dara.
Kon yàq koor ak dog koor.
Koor bokkul. Bokkul. Nit ki mën na yàq kooram. Yàq koor gi mooy nga wàññi sa yoolu koor.
Lu mel ni di jëw.
Lu mel ni di jëw wala ngay xaste.
Waaw, Lu tax lido koor rek lay am bay rek, koor gi rek, lu tax loolu?
wala saaga wala yu mel noonu. Waaw, xam nga dafa am yu ñu tuddee dàq koor.
Dàq koor, waaw, dàq koor, waaw.
Dàq koor moo firi boppam.
Dàq.
Dangaa dàq sa koor.
Koor dañ ko war a téye.
Te koor dañ ko war a téye.
Dëgg la.
Koor da nga ko war a téye, maanaam da nga war a xool lépp loo xam ne dalay jariñ ci koor. Am na ñoo xam ne dañ naan ah, man su ma lidowul du ma am dara lu ma def ci bëccëg gi, moo tax mais jàng alxuraan mu ngi fi. Dem ci télé yi toog seetaan tafsirul quran mu ngi ci, déglu tafsirul quran ci rajo yi ñu ngi fi, dem fekk conférence yi ñu ngi fi. Waaye ci amaana ci bëccëg boobu am na ñoo xam ne bu ñu dàqee lépp dañ naan ah, man lido daal moo mën a satisfaire, naa lido. Lido moom te bokkoon na ca la ñu xaraamaloon mooy carte. Bu fekkee xaalis da caa rax.
Saara kon nag
boo demee Yàlla dafa wax ne innamal aslaamu Innamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu.
innamal xamru.
Te boo xoolee lido day dugg ci ay maysir.
Dafay dugg.
Da cay dugg.
Kon nag mu ngi
Waaye nag ban lido moo cay dugg? Est-ce que lido ba dañ caa teg xaalis wala teguñu ca xaalis, risque am na ca wala amu ca? Boobu lañ mën a wax ne lii dafa xaraam. Mais bu fekkee nag ki nga xam ne dafa ñëw toog nii rek di ko def pour loo xam ne da ko def pour du dara, def ko pour carte, def ko pour dara, loolu mën naa am dara du ko ci topp.
day jouer noonu rek, Waaw, mën naa am du topp, waaye Loolu parce que am fo rek la.
Waaw. Fo rek lay doon.
Te fo buñ la si gañee nga rus.
Waaw.
Mais ruseel googu bu dee ba jur coow nag, day dugg ci xaraam. Kon bàyyi ko.
Bàyyi ko moo gën.
Wa jamil muftiraat, yaa ngi siy dog koor ba léegi ñu continuer.
D'accord. Beneen bi, lu mel ni jëw. Bari na ci ñun yaa ngi jëw te xamoo ndax yaa ngi jëw wala déet.
Est-ce que
Bari na ci ñun ku toog di jëw te wóorul, wóoru ko moom ndax mu ngi jëw. Ñàkk xam jëw moo tax ràññewut lan mooy jëw ak waxtaan. Ci ñun ñu bari dañuy toog di jëw, boo leen waxee ñun la non, ñun dañuy waxtaan rek, fekk ñu nga ca jëw. Jëw mooy ñaari jëw dafa am.
Ñaar.
Waaw, am na aybatul xasana ak aybatul say.
Ah, bu rafet ak bu ñaaw.
Am na boo xam ne jëw bu rafet la. Maa ñëw toog ni la oustaz Souleymane de nit ku baax la, nit ku yiw la, fekk naa ko palastel mu ngi fay def jëf ju baax, nangam ak nangam nangam, dama koo jëw.
Ah, dama wax ci ginnaaw.
Dama wax ci gannaaw. Jëw la. Waaye mooy jëw bu rafet. Léeg-léeg nga teg nit ni la ah, imaam de tey jëw naa la.
Ah.
Lu tax mu mën laa àgganeel tey jëw naa la, daf fekk la mu wax ci yow dafa rafet.
Dëgg la.
Mais bu fekkoon ni dafa ñaaw, du la ko nettali.
Dëgg la.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni na ngeen moytandiku jëw, ndax jëw kenn du ko jéggale ku dul boroom, ku dul ki nga jëw. Ki nga jëw rek moom moo la mën a jéggal.
Est-ce que ay.
Ah, te ba néew na nag ma jëw imaam ba noppi ci lu ñaaw ñëw ni ko ah, imaam kat maa toogal ca place tel di la jëw.
Kon Moustapha, ñi di jëw ba jëw ñiy gaañ.
Waaw. Waaw.
Ñii dee ba noppi. Ngay jëw rek. Waaw, kon yow fan la lay baale?
Ah, xam ka dee rek, te ka dee rek moo la war a jéggal.
Dëgg la.
Ka dee rek moom moo la war a jéggal.
Kon yooyu yëpp day dugg ci al muftiraatu sawm.
Yooyu yëpp day dugg ci yi xam ne al muftiraatu sawm la, yi nga xam ne day du dog sa koor, mais day yàq sa koor.
Muftiraatu sawm.
Parce que dog koor mooy li nga jël jàllale ko ci sa biir ba mu àgg ci sa mbàq, nga yëg ni mooy li ñu doon wax sànq, parfum bi nga parfum wu, nga yëg ni parfum bi mu ngi ci sa cou, mu ngi ci sa put, yaa ngi koy sentir wextan bi wala cafka parfum bi yaa ngi koy sentir muy wàcc, loolu dafa dog sa koor.
Ah, kon.
Saxaar bi cuuraay la moo xam yaa ngi koy sentir muy wàcc ci sa mbàq,
Jigéen ñi, déglu leen de, déglu leen cuuraay.
Yooyu.
Oustaz nee na cuuraay ji.
Waaw, yooyu day yàq.
Wàññi leen cuuraay si bëccëgu koor gi ba wàcc leen, wàññi leen ko, waaw.
Yooyu day yàq koor. Bu ko defee, lépp loo xam ne nag jël nga ko, jàllale ko ci sa gémmiñ, mu wàcc ci sa mbaax, xamal ne loolu moom day dagg sa koor. Tabaarakallah, bu ko defee imam, ñu xam ne yooyu Muftiraatu sawm yi nga xam ne day yàq koor, yooyu mooy yi nga xam ne day ak al aklu wa shurbu wa jamiul muftiraat, ak mbooleem loo xam ne moo xam sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor wala yu mel noonu, yooyu yëpp day yàq day
Muftiraatu sawm. Kon koor da ngay ngëpp ci yooyu.
Koor yëpp dañ ci al imsaaku anil muftiraat, mooy lépp loo xam ne dañ ne la lii bu ko jege, na nga fexe ba bu ko laal. Yooyu mooy yi nga xam ni boo ko moytoo daal mën ngaa ñoŋal sa koor, mais boo ci duggee rek fa tabarakallahu.
Mais bàyyi googu kañ toute la journée la?
Waaw.
Wala dafa am limite?
Bàyyi googu min tuluuil fajri ilal xurubi shams. Nga bàyyi googu nga koy bàyyi, mu ngi ci bu fajar gi fenkee ba baa jant bi di so.
Dëgg la.
Moom laa doon wax, ma ni bul basé wu ci ni bu ñu noddee timis rek dog jot na, wala su ma déggul noddu timis rek dog jotagul. Parce que maam wala Bilaal bay nodd ca jàkka ja, kooku day dog ba noppi doo ko nodd.
Dog leen, waaw.
Te Yonent bi salaa sallam dafa waxoon ni bokk na ci nga xam ne mooy ngëneelu koor wala sunniye tairu suur wa taajilul fitri. Ma ne tairu suur.
Waaw.
Gaaw a dog ak yeex a xëdd. Gaaw a dog ak yeex a xëdd.
Taxiiru suxuur, waaw.
Waaw, wa taajilul fitri.
Dëgg la.
Mu ne nga gaaw a dog waaye sa xëdd yeexal ko.
Dëgg la.
Kon yooyu daa bokk ci yi nga xam ne mooy.
Jërëjëf al oustaz, loolu nga junjoon léegi. Nga ne Yàlla dañu farataal koor, mais nun ni ñuy ooree ak ñi jiitu woon bokkul. Waaye noo bokk koor nag, koor gi ñoo ko bokk, waaye definoo ñoo ko wutee. Ndax ñoom dañ daan woor 24 heures yi. Ñun nag léeg-léeg ñu woor 13 heures, léeg-léeg 12 heures, léeg-léeg 11 heures, ça dépend ci climat bi. Ñoom bu ñu daan oor pendant seen koor yëpp, daaw ñu sëy ak seen soxna. Te ñun tam si weeru koor wi ci guddi gi bu jotee, am nga droit sëy ak sa soxna. Kon yu bëri wuute na foofu. Kon loolu ndimbal la goo xam ne li Yàlla waxoon, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, loolu moo am. Kon Yàlla jàppandi na ko. Fa tabaaraka la, wax nga ñu koor luxatan, wax nga ñu koor tam sharaan, wax nga ñu ko. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, lido yeeg parfum yeeg yooyu. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy liggéey ci wàllu lu mel nii, foo xam ne il faut mu am saxaar te mun ñu ko moytu, il faut mu am pënd, yooyu dañ leen koy baal. Mais lépp loo mën a moytu rek ci weeru koor te mu jàll ca biir bi, ah, day dog sa koor. Fa tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Ah, kon fa tabaarakallaahu, jërëjëf al oustaz. Léegi koor googu, loo ñu mën a wax si ay ngëneel la?
Waaw, balaa ñoo wax ci ngëneelu koor, dafa am ñoo xam ne ñooñu la koor war, am ñoo xam ne koor waru leen.
Dëgg la.
Donte ñu ngi leen di worloo. Koor, juróom-benn yii la ciblé ni ñii koor war na leen.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy boo xasee ba nekk jullit.
Ab jullit.
Ab jullit, koor dalaa war.
Kon képp kuy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, koor war na la.
sallallahu alayhi wa sallam, Koor war na la.
Dëgg la.
Beneen bi, nekk jullit gi rek doyul, waaye nga nekk albaaleex.
Albaaligh.
Mooy nga nekk ku majeur.
Ku majeur.
Ku majeur. L'islam nag ni mu définir ku majeur mooy samaanina awlan saxar aw bi inbaati shaar.
Waaw, loolu lay borom yi.
Mooy nga am 18 at yu mat sëkk.
Loolu mooy limite bi.
Mooy limite bi.
18 ans daal.
18 ans.
Boo ko amee.
Boo ko xasee ba am.
Majeur nga.
Mooy mukallaf nga. Li ñu naan laan kii muskallaf la.
Dëgg la.
Wolof di wax muskallaf. Wala boog amoo 16, 18 ans amoo ko, amoo 18 ans. Waaye boog sa fépp fi waroon a am karaw ci sa yaram, sax na karaw.
Dëgg la.
Nga karaw naq, am nga karaw poxotaan yu mel, am nga karaw sikkim yu
Ñu koy wax kawar ndollant.
Karawu ndollent.
Waaw, ndollant.
Yi nga xam ni ba mu juddoo, ba nga juddoo.
Judduwaale woo ko.
Andiwaale woo ko. Dangaa dem ba am ay at, karaw googu di ñëw di génn ndànk-ndànk ba ku la gis jàpp ni kii kat léegi toll na fa tabaarakallah.
Kon góor gi am sikkim, kawar sikkim moom dafa war a woor.
Dafa war a woor.
Bu dee jigéen bu amee kawaru poxotaan ak góor wala kawaru nax.
Wala commencé na gis mbaax, wala mu ween yi commencé na génn yu mel noonu, yooyu yëpp ci jigéen, ah, woor war na ko.
Jigéen, Woor war na ko. Kon kooku mooy ku majeur gi.
Kooku mooy ku majeur, al baaliq. Kooku la lislaam tuddee ku majeur. Kon ndekete itam am na ñoo xam ne seen majeur mën nañ dem ba ne ba am 18, maanaam 18 ans yii nga wax yépp doo ko commencé di daje ci yéen.
Moo tax dañ ko limité.
Dañ buñ gisul
Kon buñ gisul kawar, gisul règle, gisul ndollante yooyu ba 18 ans rek.
18 ans rek.
Yow mesure.
Fii léegi 18 ans yi matul te gisul yooyu.
Mesure ko.
Majeuragul. Mais bu 18 ans yi matee, donte gisul yële, fa tabarakallahu day nekk koo xam ne ku majeur la, ko koor war na ko.
Mooy baalix la.
Waaw, muy baalix. Mais gis nag Sénégal nag ngay gis ku am 30 ans sax du woor, macha Allah.
Dëgg la.
Mu ni beneen bi al baalix rek doyul, waaye nga nekk baalix ba noppi nekk aqil.
Aqil.
Waaw kay, nga nekk aqil, maanaam nga am nekk ku am xel.
Ku am xel.
Waaw, mooy koo xam ne mucc na ci dof.
Dëgg la.
Koo xam ni doful, amul dépression, daanul ay rab.
Dañu war a Doful, jinne jàpp
dara, waaw. doful, jinne jàpp ko, waaw. Naan ko Yàlla soq sebeti la.
Dëgg la.
Macha Allah, kooku am na xel, kooku woor war na ko. Bu fekkee mesure na ba noppi. Alqaadir mooy ki nga xam ne am na kàttan, tax nit mën naa nekk jullit, nekk ko majeur, nekk ko am xel, te du am kàttanu mën a woor.
Am kàttan du mën a woor.
Imaam, foofu am na benn question bu fay génn, incha Allah. Xam naa ci Njeextal la ñu ñëw ci.
Dinañ si ñëw. Incha Allah.
Mooy ki nga xam ne wérul te weeru koor fekk na ko fi, mais amul dooley woor. Kooku nan lay def?
Yutiqunahu fidyatun ta'aamu Dëgg la.
Waaw kay, macha Allah. Incha Allah ñu leeral ko ci beneen bi. Mu nekk muqiim, moo mu nekk koo xam ne day nekk ci, day sax ci dëkk ba mu nekk, maanaam génnul dëkk ba, génnul. Parce que koor itam may nañ la bu fekkee da ngay tukki, tukki boo xam ne dafa, waaw, tukki boo xam ne tukki bu dul mooy Yàlla nag, tukki boo xam ne mooy Yàlla dugg ca, may nañ la nga wàññi sa koor ba baa ngay dellusiwaat fa nga dëkk. Kon al muqiim ci charte yi la bokk. Xaalin min al maanii, maanaam ku mucc ci lépp loo xam ne lu ñuy tere la ci bëccëgu weeru koor.
Dëgg la.
Da nga war a mucc ci lépp loo xam ne lu ñuy tere la ci bëccëgu weeru koor. Kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoom la lislaam war.
Jërëjëf al ustaaz.
Tabarakallah.
Wax nga al muslim. Bi nga waxee jullit rek, kon képp ku dul jullit rek koor waru la, ndax waxu ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi nga waxee ku am xel rek, nee nga ab dof du oor. Ab dof du oor. Ndax muskalaf tam lu muskalafee da ci sartal mu amam xel.
Waaw.
Moo tax olof di wax ne ku sam xel dem, soo jëfin ñaaw.
Ñaaw.
Waaye nag boo demee imaam maa ngi ne dof boobu kii wéroon, dof jàpp ko, mu def si diggante bi, bu wéree si diggante bi, koor yooyu mu oorul woon bor la ci moom. Kon nag qaadir day nekk ku ko antan, man ko. Kon ku mage lool ba mën ta woor, koor da koy wàcc. Kon tam kii feebar, feebar boo nga xamante ne kat yaakaar nañ ne bii dootul wérati, kooku du woor. Feebar bi nga xam ne nag yaakaar nañ ak wéram, kooku day woor. Kii ka manul nag, antanu ko te mu feebar feebar yooyu, bu bés bu jot rek day joxe mudd, mooy li ñu waxoon sànq, saraxe ko, jox ko. Waaye ki nga xam ne nag yaakaar nañ ak wéram, fa tabaarakallaahu, day bàyyi bu koor gi jàll rek, fa tabaarakallaahu, mu daal di ko fay. La Yàlla, loolu Yàlla si Baqara. Kon nag fa tabaarakallaahu, kon nag baaleeg day jot gént, muy mesure googu nga wax. Waaye tekkiwul ne ndaw du or. Ndaw bu fekkente ne antal na ko, man na ko, dañ leen koy sant. Dañ leen koy sant pour ñu miin ko, pour ñu màgguwaale ko. Waaye Yàlla dogal na zone bi ñu dëkk fii, zone lébu yi, bari na ñoo xam ne bi ñu amee 7 ans lañ mën a woor.
Commencé woor, wallaay.
Am na ñoo xam ne boo leen laajee kan nga tàmbalee woor, du ñu ko sax xam ngir teel a woor.
Wallaay.
Kon nag dañ koy tàmm, warul ci ñoom, waaye dañ leen koy tàmmal. Waaye itam bu fekkee itam dañuy oor tam, bu ñu loofee tuuti, am na ñoo xam ne seen yaay ñoo leen di oo làq leen, ne la jëlal tuuti nga naan tuuti nga continuer koor gi pour dooleel leen. Waaye nag am na ñoo xam ne moom dañ defe ne or lu nattu laak daa gis bu ñu yeewoo, xale yi yeewu xëdd, dem leen tëddi, dem leen tëddi. Xam ne doon lëkk xëddam nit ñi, bàyyi leen leen ñu xëdd rek, bàyyi leen leen ñu xëdd. Kon fa tabaarakallaahu xale yi, kon ñu miinal leen ko fa tabaarakallaahu. Ak ki nga xam ne tam moom daf fi sax ba pare wér, mu ne moom la war. Kon nag kii tukki tam, Yàlla wax na ne fa tabaarakallaahu man na bañ a woor. Ak jigéen ji nga xamante nag xaalin minal mawaani.
Waaw, ndeysaan.
Léegi nag jigéen léeg-léeg day gis baax, bu gisee mbaax nag, tabaarakallaahu, bu ooroon ba dog di waaj a jot te jotul, mbaax gi dikkal, xam ne bés boobu da nga koy fay.
Fay.
Fa tabaarakallaahu, kon nag loolu dafay terewu. Kon nag kon yooyu yëpp la. Kon jërëjëf al ustaaz, Yàlla Yàlla fayal nu la.
Allahumma amiin.
Comme ni nga ko waxee, ñëw si nga néegi xanaa.
Fa tabarakallah imaam, ngëneeli koor bokk na ci rek. Ñu ni la ngëneelu weeru koor nuzulul quran, wàcc gi wàcc alquran wàcc ci weeru koor rek, loolu dafa bokk ci ngëneelu weeru koor.
Kon weer wi dafa am ngëneel lu rëy.
Ngëneel lu rëy.
Téere bii gën a rëy si téere yi si la wàcc.
Ci la wàcc.
Kon ngëneel la.
Waaye inna anzalnaahu mubarakatin.
fi laylatil qadri Waaw, inna anzalnaahu fi mubarakatin.
Fi laylatin mubarakatin.
Ca xaamim ba, waaw.
Ca xaamim. Man Yàlla ma wàccee alquran ji ci guddi gu xam ne guddi gu barkeel la. Fa tabarakallahu, insha Allah rabbi, loolu nga indil ñu ci leen ci leeral. Ñaareel ba mooy tuftaxu fiihi abwaabal janna. Mooy ubbi gi nga xam ne Yàlla da ciy ubbi bunti aljana yi, wa xuliqatil abwaabu naar. Tëjal ñu ci nag bunti safara yépp. Kon fa tabarakallahu, jullit bi am na ngëneelu saa wu mbokk jullitam génnee àdduna ci weeru koor, mu am njort lu rafet ni mbokkam ma mu nga aljana. Beneen bi bokk na ci ngëneel yi, jéng gi ci Yàlla di jéng seytaane, boyal ñu ci ñun suñu ruux yi ci fortu tuyaaba. Ndax bu Yàlla bàyyee seytaane ak ñun, seytaane dañuy xal di fakkastal, di gàllankoor suñu ruux yi, di jaxasoog ñun ci yi nga xam ne ay yu suufe la. Waaye bu ko Yàlla tënkee, suñu ruux yi dañuy féex, suñu xel yi féex, ñu mën a gaaw daw di jublu ci loo xam ne lu neex Yàlla la. Moo tax weeru koor bu ñëwee nga gis jàkka yi dañuy fees. Fa tabaarkallaa, jigéen ñi nga xam ne dañ daan sol yu gàtt dañuy commencé defaruwaat, soigné waat seen yaram ak seen colin, commencé sol col ko bu jot. Góor ñi nga xam ne fonk ñu woon julli, commencé dawaat songaat jàkka yi di julliwaat. Ñi nga xam ne fonk ñu woon jàng, commencé dawaat songaat daara yi, commencé di jàngaat. Kon koor loolu daa bokk ci ngëneel yi. Mu ni bokk na ci ngëneel yi tamit yukaffiru dunub, mooy fegal gi ñu Yàlla di fegal bàkkaar. Xam nga koor def tuyaaba day yomb, koor def tuyaaba day yomb.
Day yomb, waaw.
Ndeysaan, macha Allah, koor def tuyaaba lu yomb la. Bañ na ko ba am na koo xam ne moom volonté wu na wax ni man karaafu bisaab bi wala karaafu ndox bu sedd bi maa ko ameel waa mbedd mi, ci mbedd mi, saa wu dog jotee ku ñëw fii da nga naan bisaab. Kooku bisaabam boobu bu ñu ko xeebal, mën na caa jële yoonu aljana. Ki nga xam ne karaafu café la yor, ni waa grand place gi maa leen ameel café, buñ ko xeebal café ga, parce que day ut, day dabaatal tuyaaba.
Ndax nit bu ooree ba ngoon, nga dogal ko, Ba mu am ci yool, yaa moom.
Nga dogal. Yaa moom yam.
Waa, est-ce que kii oor gëmul koor, bëgg a dogalaate?
Déedéet imaam, kooku moom bokkul sax ci rang bi.
Ah.
Billaay, kooku bokkul ci rang.
Kon daal yow gëmoo koor, doo oor, bàyyi la nit ñi seen koor.
Bàyyi la nit ñi seen koor.
Waaye bu sa dabu ak yoolam ci ñuy ooram.
Voilà, xam nga la Yàlla wax ne lakkum diinukum waliya diini. Yow am nga fulla ju toll ni sama diine koor bokku ci, sama diine man koor bokku ci. Demal ak sa diine, lakkum diinukum. Ki nga xam ne nag moom nee na sama diine moom minal bidaaya ila nihaaya lépp laay pratiquer, waliya diini, kooku itam nañ ko bàyyi ak diine, nañ ko bàyyi ak diineem. Kon yow mi nga xam ne wooroo, ah, soo jëlee sa alal def ko, xaj na yaa maye wala yaa saraxe, fa lillaahi alhamdu, sa yëfu bopp la, waaye Yàlla tegula ko, Yàlla sant la ko.
Xel warul mën a nangu loolu.
Xel sax warul mën a nangu loolu.
Yow nga ne doo oor.
Waaw.
Après nga bëgg ne
ku woor maa lay dogal.
Waaw, nga dogal.
Nga dogal.
Ngir lan? Am yool ba mu am ca koor.
Am Yool ba mu am ci koor. Beneen bi imam, phénomène boobu tamit war nañ ci def taxaw seetlu.
Mooy ñiy dogalaate.
Ñu dogalaate. Ah, yaa xayti, boo waree yalwaan yalwaan ngir dogal nit, yow kon dogal nit gi wàcc na la. Yow pour ma dogal ni, pour ma jox nit ñi ndogu, damay yalwaan yi ba noppi doo ko mën a jox nit ñi dog.
Ah oustaz, loolu si am.
Ah, imam, jaru ko, parce que Yàlla gàllu la lu la war a mën a tax yow nga dem yalwaan yi.
Waaw.
Àggoo ci faqiir ga. Àggoo ci miskin gi, maanaam ki nga xam ne faqiirun ani thiyaab yi, maanaam dem na ba amatul yére bu mu sol, kooku moo war a dem tàllal loxo yalwaan, imam. Am na faqiirun ani taami, ki nga xam ne dem na ba amatul lu mu lekk, pour mu lekk dafa war a yalwaan, kooku moo war a yalwaan yi.
Mais yalwaan gi léeg-léeg mu metti sax, oustaz.
Waaw, nañ koy defee moo tax mu metti.
Mais ka war a yalwaani, bu yalwaani woon, yalwaan du metti.
Mais ñooñ dañ gis ne rek ne comme que ñii war nañ ba ngoon, xaaral ma jël si ñoom 100 francs 100 francs ngir utal leen aw yiw.
Ñoom Yàlla santu leen ko, imam. Ña Yàlla teg loolu, xam nga ñan la Yàlla teg, ñan la Yàlla teg nii, wax nga ko léegi. Dafa am koo xam ne wa ala sawmi yutiqunahu, xaw ma la.
Wa ala lazina
wa ala lazina yutiqunahu fidyatun. Kooku lañ teg ne la demal nga joxe ji fidya, ñi woor ñu dem dogee ko. Dégg nga? Waaye ki nga xam ne wooroo, xamoo nu ñuy woore, lijjanti woo nu ñuy woore, nga ni dégg naa ku woor ba ngoon boo ko joxee dog, yaag moom yéenay bokk yoolu koor bi. Yow taxoo Yàlla taxoo muy xam nga yow fan la la Yàlla di dugal? Ca naafiq ya. Musabsabiina bayna zalika laa ilaa haulaai wala ilaa haulaai. Yow ci cadre naafiq ngay dugg, parce que mooy ña ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm nañu lii nga wàccee ni dëgg la. Waaye bu yonent bi waneen gannaaw ñu ne ah, inna nahnu nastahzi'un, dañ koy saboté rek, dañ koy dalal xelam rek. Kon imaam boobu nit nañ ciy bàyyi xel, maanaam war a yalwaani ngir dogal ay nit, loolu moom kii la rek, phénomène bu bees la.
Waa léegi comme boo gisoon ne comme exemple tey nit ñenn ñi dañuy tukki, duñ am Ibnu sabil lañ. Mais tey jii man war naa mën a am droit dem comme ci dëkk bi tey mu demoon si borom doole yi, ma leen ah, dañ bëgg di dogalaate fii, jàppaleen si kii joxe, kii joxe, boobu xanaa service la.
Waaw, xam nga boobu Yàllaa la ko teg.
Waaw.
Ki nga xam ne Ibnu sabil la, kooku dañoo bañ ba baytul maal bi sax buy génnee azaka, dañ la wax ni Ibnu sabil bi da cee am yoon. Maanaam ki nga xam ne dafa ñëw tukki si na fii ci yéen, tumuranke na fi, amu fi ndey, amu fi baay, amu fi mag, amu fi rakk, bu lekk jotee xamul fan la jëm, kooku dafa war a dem uti fu mu lekkee, na dem yalwaani pour am lu mu lekk, na dem yalwaani pour am lu mu sol. Kooku lislaam moo ko jox, lislaam xañu ko.
Mais bu fekkente ni itam yalwaan googu ñuy yalwaan pour jox nit ñi, léegi bon dañ ko war a def ngir dimbali nit ñi, waaye war nu ko def pour dimbali kooku. War nu ko def pour dimbali kooku.
Waaw, léegi nag li ci garaaw mooy ñi koy def dañ koy def pour dimbandikoo ko.
Waaw, man de dégg naa ku ne ren de bi ma defee kafe gi nii nii am naa 300 000.
Waaw.
C'est la kii, c'est la kii.
Dañ koy defee pour dimbandikoo ko. Xam nga 7 heures, 8 heures du matin nga taxaw ci tali bi, 8 heures du matin ba 18 heures wala 19 heures, ku ñëw nga tàllal ko solo mu yëkkati dara teg ci. Loolu journée boobu ministre yi sax amuñu ko.
Ah, gars yi nag, ah, kon nag fa tabaarakallaahu, kon ñu gën a góorgóorlu. Kon nag mu ngi noonu.
Macha Allah.
Mën nañ ko def si système daal bu gën a jekk boobu daal, sëriñ bi.
Beneen bi bokk na ca Bokk na ca ngëneel yi salaatu tarawih.
ci ngëneel yi. Waaw, mooy lan?
Mooy naafila yi ñuy naafila. Ah, dem ci jàkka yi, groupe fa naafila fa tabaarakallaahu, ñaan fa Yàlla. Am na ñoo xam ne xiyaamu layl lañ koy def, ñii ñu ngi koy taxaw seen kemtalaayal kattan.
Dëgg la.
Naafila ci guddi ga, ñii ñu ngi koy defee ca jàkka ya, moo xam juróom-ñaari rakka, moo xam 11 rakka, moo xam nuñ ko mën a defee, waaye daal ñu ngay def salaatu tarawih, ñu ngay naafila ca seen bopp, ñu ngay naafila ànd ak mbooloo ma fa tabarakallah. Ci naafila yooyu nag sunna la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def sunna. Fa tabarakallahu, nekkul nag ni naafila ga ñuy naafila ci jàkk ya dafa tax mu nekk farata. Yépp sunna la, yépp sunna la rek.
Sunna la.
Dafa nekk sunna boo xam ne sunna bu rafet la, macha Allah. Am na ñu ko bidaal, waaye itam fa tabarakallahu ñooñu ko bidaal ñoom itam xaj na mooy gaa yi nga xam ne bëgg nañ tur, bëgg nañ ko leen di dégg rek, fa tabarakallahu ñoom ñoo bëgg a jël def ko bidaal.
Jërëjëf.
Waaye daal mu nekk loo xam ne ngëneel la ci jullit yi, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ba yaa Aïcha ni ko xanaa yow la Yàlla wax inna fatahna laka fathan mubiinan, sa naafila bu metti gi nangam nangam, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi, lan moo ko jar? Mu ne ko afala akuna abdan sakuran, xanaa du ma nekk jaam buy sant Yàlla.
Kon naafila mooy naafil.
Naafil.
Mais taxaw gi ñuy taxaw ci jàkk yi di ko def wala si place yi mu jox taraweex.
Taraweex wala.
Yéen ko def tam qiyaamul layl.
Qiyaamul layl, waaw, macha Allah.
Mais itam am na ñoo xam ne aji mooy est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy defee defee na ko noonu? Ndax daan taxaw ko weer ko yëpp mu jàng ci kaamil alquran bu mu jeex bi. Loolu mooy problème bi. Mais fa tabaarakallaahu, mais daal axla ma di dem. Yàlla defal ñu jàmm, doon sutura. Oustaz, nga nil yaa ngi noonu. Bi nga njëkk wax mooy alquran, alquranul karim gi wàcc ci weeru koor bi. Yàlla mu ngi ko wàcce ci Weeru koor, ndax inna anzalnaahu fi laylatil qadri, muy laylatul qadri. Wàcce googu nag ak wàcc gi mu doon wàcc yoon te bokkul. Dafa am nusul goo xam ne dañ ko wàcc benn wàcc muy ba bëstal. Yàlla bi mu wàcce alquran, mu ngi ko denc ci place bi ñuy wax baytul izza. Baytul izza googu mooy premier asamaan. Mais après nag yonente bi bu circonstance amee, ñuy jël aaya par aaya di ko wàcc. Lu xew rek ñu wàcc sa aaya, lu xew rek mu wàcc sa aaya. Kon nag li muy junj kon weeru alquran la. Kon nag jullit bu mu doon war nga góorgóorlu ba jàng, mën a liir, ndax jàng lu force la si jullit.
Force la waaw.
Jàng xam lu force la.
Talabul ilmi faridatun.
Voilà.
Faridatun, faridatun ala kulli muslimin.
Te arafi arab yi 28 lettres la. Oustaz, boo jëloon chaque jour benn, tey nga ne lundi nga jàng alif, mardi nga jàng ba ta, bu laa weer bi laa jeex di nga maîtriser lan alphabet arabe. Mais amuñu jotam, nañu ko utal ak jot di ko jàng, na fexe mën ko liir, nanu jaral nag. Ndax nag dem ba nekk mag, nekk mbaar ma dem yee yoote, am na lu ko gën. Kon nag fexe nan fexe jàng, nan war a jàng, war a liir, xam ne lii kat qul a'uuzu la, lii bismillahi rahmaani rahim la, ndax moo nuy dimbali. Dañ war a jàng.
Te imaam, gis nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla yónni ci ñépp, bu amee lenn lu ko sonal ci àddunaam, lenn loo xam ne nit wala nit jàkkaarloo na ak moroomu nitam teg ko ko muy coono, fan la ko jële? Ci jàng.
Ci jàng, waaw.
Bi maanaam bi ko Jibril di jàngal, bu fekkee nit mas na koo def lu metti wala mbindeef bu Yàlla bind mas naa teg coono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn nit la te mooy Jibril.
Jibril.
Loolu moo taxoon mu teg ko jàng. Mooy keroog ba Yàlla di wàccee lil buluuxi hailatan faqra wa faqra wa xaala naamusun musee saaka fabtasimi.
Waxatahu jahdi
Fa tabarakallah, Seydi El Hadji Malick nee na Jibril da ko bokk poñew ko, da ko mais da ko bokk naan ko jàngal.
Waaw, naka iqra naka ma zaaka min Nuzumi.
Jàngal. Mu ne ko man bokkuma ci ñuy jàng, xaw ma lan mooy jàng.
Ma zaaka min nuzumi.
Waaw, lan mooy jàng? Mu bokk ko muy troisième fois la ki Jibril doog a wax ni iqra bismi rabbika.
Is karraral xatta marratin yaqul iqra bismi rabbika antal xaatimu nuzumi.
Waaw, parce que yaay il faut nga jàng, parce que yow yaay cible mbindeef ñi.
Kon ñaari jàng la.
Bu fekkee Waaw.
Dafa am jàng boo xam ne dafa war, am boo xam ne dañu ko sopp.
Xoola, jàngal iqra, jàngal iqra.
Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram.
Benn.
Allazi allama bil qalam.
Ñaar.
Allama al insana ma lam ya'lam, kalla inna al insana la yatgha an ra'ahu istaghna, inna ila rabbika arruj'a, ara'ayta allazi yanha abdan idha salla, ara'ayta in kana ala alhuda aw amara bittaqwa, ara'ayta in kazzaba wa tawalla, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bi nasiya, nasiyatin kazibatin khati'a, falyad'u nadiya, sanad'u zabaniya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
Ñaata araayta ngay jàng ci iqra?
Kon teew moo ko de.
Da nga jàng ñetti araayta.
Ah, araayta allazi yanha abdan iza salla, araayta in kaana alal huda mabtawa, araayta in kazzaba wa tawalla.
Ñett yooyu yëpp nan ngay def ba ràññee ko?
Da ngay jàngat.
Da ngay jàng.
Kon
Yàlla bu naan la araayta, xanaa gisoo, in kazzaba wa tawalla, nan ngay xàmmee ku weddi ak ki gëm?
Il faut nga jàng.
Il faut nga jàng. Araayta in kaana alal huda Aw amara bi taqwa, nan ngay def ba mën a tegu ci njub, mën a teg nit ñi Ragal Yàlla.
aw amara bi taqwa. ñu ragal Yàlla. Jàng rek.
Jàng. Ñett yëpp jàng rek moo la ko mën a.
Kon il faut ñu góorgóorlu.
Il faut ñu góorgóorlu.
Te jàng li si gën a neex si téere bi, yonent bi neen ku jàng baa ne siin ne mimara, yow foofu am nga 30 yiw.
Yemoo ci loolu, yemoo ci 30 yiw, mais dañ ciy jaare jéggalaale way jur wu jigéen bi la jur ci baa kese.
Waaw.
Jéggal nañ ci sa way jur bu jigéen. Boo jàngee siin bi, ñu jéggal sa way jur bu góor. Boo jàngee miim, ñu jéggal yow sa famille way jur bu góor ak sa famille way jur bu jigéen. Lépp li des nag ci faatiha ak la ci aju, yow yaa ko moom.
Kon loolu dañ ko utal Émission spéciale.
Yow. Incha Allah.
Njëriñal alquran nga ndax si bis bi la waa si weeru koor la wàcce.
Weeru koor
Dañ ko doon jaar rek pour wane ne kon nu góorgóorlu. Bëgg naa ku déglu waxtaan wi ci biir weeru koor yi nga jàng ba mu fer si ijji wala bu laa déwén nga fekk fu gaa yi ubbee téere di liir, nga ubbi téere Ndax weeru yiw la.
Nga ubbi téere. Wallaay weer yi.
Weeru ngëneel la. Alquran ci la wàcc. Alquran mooy suñu téere.
Wallaay dusturul umma.
Chaque jour ngeen dégg changé leen texte changé, mais alquran du mos a soppeeku.
Wallaay.
Lu jamono di jamono mu ànd ak jamono.
Macha Allah.
Du soppi, du xew wi.
Déedéet.
Biñ juddoo ba léegi, ñaati way moo fi génn xew wi nañ. Ñaati fecc moo fi génn xew wi nañ. Ñaati parole moo fi génn xew wi nañ. Mais imam bi lay jiite yow, biñ juddoo ba léegi bismillahi lay tare, te bu ko taree tey mu mel ni tey la bismillahi wàcc.
Bismillahi wàcc, wallaay.
Du soppi.
Du soppeeku.
Du soppeeku, du xew wi, du sàlli, waaye mooma.
Mooma de.
Kon nag bu si wàccee nga ne la.
Inna alqur'ana huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta wa sadami.
minal aswaaqi Waaw.
Seydil Xaaji Malik nee na yow jullit bi, boo naan jullit laa, jullit laa, nañ xool sa diggante ak alquran.
Alquran.
Noo toll ci alquran.
Dëgg la.
Ñu ni ko ndax lan? Mu ne inna alqur'ana huwa almizanu. Boo bëggee balance bi ñuy peesee sa cofeel ci alquran wala sa cofeel ci Yàlla wala sa cofeel ci yonent bi, balance boobu moo tudd alquran.
Alquran.
Ni nga toll ci alquran rek noonu ngay toll ci Yàlla.
Mais oustaz, xoolal tey bu fekkente ne yow dama am doom muy jàng français ak ki jàng si daara ji.
Dañuy sax ute comportement yi.
Kon nag kon war nañu xoolaat gars yi. Ah, kon nag nga wax ci wàllu comportement.
Macha Allah.
Xam nga gars yi léegi dañ naxaree identifier xale yi léegi. Léeg-léeg nit da lay romb mel ni ab cowboy. Léeg-léeg mu romb mel ni italien, léeg-léeg mu romb la mu mel ni imam.
Macha Allah.
Mais colin bi. Mais Yàlla lu jiitu koor di ñëw, daf nu tere lu ñaaw, wax lu ñaaw, def lu bon. Mais koor gi bu ñëwee nga bàyyi ko, mooy nii laa bëgg nga mel. Kon koor gi bu demee, da nga ko war a continuer.
War a continuer, waaw.
Yaa ngi dégg?
Mooy ñun la bu koor weesoo. Koor ñëw na, nga woor ba koor gi jeex. Ñu xool li nga daan def ci lu ñaaw ak ci wax ci lu ñaaw ak nangam ak nangam, yooyu yëpp yaa ngi continuer di ko def. Nañ xool ndax yaa ngi doon woor wala déet.
Ah, kon nag loolu.
Ndax Yàlla la mu wax du changé. Li tax ma wàccee koor ci yéen mooy résultat bi yëpp, résultat final bi lan la? La'allakum Mooy damaa bëgg ngeen ragal Yàlla.
tattaqun.
Ragal Yàlla nag day feeñ ci comportement, feeñ ci wax, feeñ ci jëf, feeñ ci, feeñ ci, feeñ ci, macha Allah.
Fa tabaarakallaahu, nga wax ko. Yàlla si lay ubbee bunti aljanna. Nga wax ko. Tëj bunti safara. Nga wax ko ñu jéng seytaan. Mais jéng gi ñaari façon la. Mais ñun tam or boo ooree, bàyyi lekk ak naan, yow jéng nga seytaane. Parce que nit bu ñëwee wax loolu dara, nga ne ko: "Ah, man damaa oor de. Ah, man damaa oor de."
Imaam, seytaane xamoo ne dafa garaaw seytaane.
Day dox si
Liggéey bu garaaw lay def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko li nga doon wax léegi: inna seytaan majri fi jasadil insaan ka majri dam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo xam ne seytaane day daw ci yaramu doomu aadama comme ni deret di dawee ci moom. Moo tax seytaane li muy fexe affecté ci yow mooy sa bakkan.
Sa bakkan, te bakkan dafa ragal xiif.
Bakkan dafa ragal xiif.
Boo xiifee nga gaye ko.
Man xam nga dafa Yàlla ba mu bindee bakkan ba noppi, da ko woo: yaa nafsu man ana?
Mu ne ko: anta anta wa ana ana.
Anta anta wa ana ana, yow yaay yow, man maay man.
Yooyu bakkan de.
Waaw, bakkan. Yàlla ni xel: man ana?
Mu ne ko: anta rabbi.
Xel ni ko: anta rabbi wa ana al aql, yow yaay sama borom, man maay xel. Mu woowaat bakkan, laaj ko: yaa nafsu man ana? Mu ni ko: anta anta wa ana ana, yow yaay yow, man maay man. Mu punir bakkan, woorloo ko ay at, génne ko, ni ko: bakkan, man maay kan? Mu ni ko: anta rabbi.
Yaay sama borom.
Yaay sama borom, wa ana nafsu, man maay bakkan.
Kon woor da lay tere def lu bon.
Waaw, day tere def lu bon, waaw.
Moo tax yoon bi ne koo xam ne ab jeune la ba pare moom mu toll si am soxna, bëgg a yar boppam, ne woor.
Na taqoo koor, waaw. Fa alayka bi sawmi.
Voilà.
Boo bëggee yar sa bopp rek, maa ngi lay dénku.
Kon yàlla nañu Yàlla musal seytaan.
Yàlla musal ci seytaan.
Parce que fa najjinaa yaa xaaliqal min kaydihi wa salabi.
seytaani Imaan.
Dafa garaaw nag, dafa am doole, dafa am doole.
Seytaane Dafa am doole.
Dafa am doole.
Moo tax moom liggéey bi muy liggéey ci doomu aadama, ci bakkanu doomu aadama lay jaare. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu xaree xare yëpp ba mu jeexee, mu ñëw ni leen xat Xat tamma jihaadul ashar wa baqa jihaadul Jihaad yu ndaw yi day jeex na, léegi nag mu des jihaad bu mag bi.
Xare bu mag bi. akbar.
Ñu ne ko: ma jihaadul akbar ya rasulullah? Mu ne ak jihaadul nafs.
Dëgg la.
Xeex leen ak seen bakkan yi, xeex leen ak bakkan yi mooy jihaad bu mag bi ci topp fa tabaaraka.
Waaw, donte sax Yàlla ne na pexem seytaan lu dayif la.
Lu daif la, waaw.
Waaye bu la jàppalee lay nekk lu dayif.
Bu la jàppalee, bu la jàppalee.
Beneen ngëneel bi nag mooy li Yàlla wax ne, yonent bi wax ko ci xadiis qudsi ne Yàlla ne: as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor sama mbir la, man maa siy fay. Te Yàlla moom mooy fay si jëf yëpp. Mais dégg la laaj.
Wallaay.
Tey jii man mën nañoo ñëw fii, président toog, gouverneur toog, ñeneen toog, ñu ne tey rek diw gouverneur moo koy tappal, diw moo koy tappal, waaye bii président jël garaat bi dina ko tappal, boobu muy ëpp doole.
Fuuf, wallaay.
Kon ci waxin Yàlla ne yëpp maay fay, mais dinaa joxe bii, dinaa joxe bii, mais koor moom man maa koy tappal samay gaay. Moo tax as-sawmu lii wa ana ajzi bi.
wa ana ajzi
Weerante wu bëri les téere yi def di wax, mais dégg bi ci mag ñi am mooy soom koor maa ko moom maa fiy fay. Mooy léeg-léeg di nga dégg ñu al muflis, mooy ku ñuy saisir. Am na koo xam ne dafa ñëwoon si àddina, moo daax a jaamu Yàlla, moo daax a julli, daax woo daax a def, mais dafa daan lor nit ñi. Yamal qiyaam bu demee, Yàlla bu ko toppee loraange yooyu te amul lu mu fayee foofa, bu dee xaalis ma yemal dojee xaalis, say jëf la ñuy jël. Nangam tooñ na diw, saaga na diw, jëw na diw, wuruj na diw, jël na alalu jàmbur fi, anamu ñuy jël ay yiwam di ko jël, di ko jël. Ne na yiw yi ñuy jël, buñ demee ba yegg ci yiwi koor gi, buñ ko naree jël, Yàlla naan: ah, asawmu lii wa ana ajzi bi, koor sama yëf la, kon bàyyil mu ut sama magasin yiw ma fayal ko. Kon koor lu màgg la, jógul pour torturer jaam bi, ndax Yàlla doo ko jaamu si ni ma bëggee, danga koy jaamu si ni mu la santa. Kon Yàlla moo ñëw nag, koor nag am philosophie. Philosophie bi mu am, wax naa ko sànq, mooy dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne xeet yëpp ñoo koy bokk. Kon ñun koor gi bokk nañ ko ak xeet yu jëkk yi. Beneen bi mooy mën nga or tey mu neex, suba mu naqari, tey mar moo la sonal, suba xiif moo la sonal, tey sonnaa la sonal. Kon noonu nga koy jàppoo miin loolu mooy àddina boo si bëggee dund noonu la, tey day naqari, suba mu neex. Beneen bi tam philosophie bi mu amee mooy di nga xiif, te xam nga xiif ni mu metti ak oustaz. Kon bés ni ki tey ku ñëwati sa kër ne waaye ngi amul lu mu reeree, amul lu mu añee, di nga ne: ah, xiif na kat, xaaral ma jox ko ndax man ñëm naa xiif. Beneen bi si topp muy muñ, surtout muñ. Xoolal nga sant Faal mbaa Gay mbaa Ñang sax, dugg sam néeg, nga wàcc rido yi, tëj bunt bi, ubbi frigo bi, lépp nekk ci, nga xool ko, romb ko gauche ak droite, nga bàyyi ko. Xoolal muñ googu. Kon résistance, Yàlla dafa bëgg jaam bi dëgër, Yàlla dafa bëgg jaam jullit bu physique. Physique bu jullit nag, entraînement, daw, përëg yi am abdos yi, veille yi, lépp génne baax na, mais bii gën mooy nga boole si jaamu Yàlla.
Surtout.
Buñ doon peese tey, yow miy dem géej di entraîné, foo tourné gars yi naan diw ak a ceene, te doo jaamu Yàlla, malaaka yi gisuñu sa ceene.
Waaw, ku daif nga wallaay.
Waaye nag boo fi daa xool a jaamu Yàlla, nga génn biir bi di lang fii amoo dara, waaye malaaka yi bu ñëwee xool sa cër yi, dañ naan sa cër moo ëpp poids.
Allahu akbar.
Kon nag boo boolee dang-dang yi sa tefes ga ak dang-dang yi sa jaamu Yàlla yi, kon day gën a diis.
Day gën a diis wallaay.
Kon nag koor du pour tuutal ñu, waaye jaamu Yàlla goo xam ne kat daf ñuy defar. Ndax or gi ñuy or sax mën nañ cee jëlee ak wér.
Ak wér wallaay.
Ndax bëri na ñoo xam ne dañuy feebar, ñu sant leen ne or leen pour ngeen wér.
Ah, sawmu junnatun.
Voilà, mu pàkk la. Te beneen bi oustaz, ñi di liggéey ñëpp ci société yi, léeg-léeg mu am congé. Te itam Yàlla day utal congé suñuy cër yi. Congé dafa am congé, parce que xool lu ñaaw day yàq bët, wax lu ñaaw day yàq tur, jëf lu ñaaw. Loolu da nga congé nag, mu mel ni loxo yi jël na congé, waaye biir bi tam jël congé. Suba boo xëyee fajar ba tamit jot, doo lekk, doo naan, yaa ngi sentir boo amoon graisse yaa ngi dégraissé, boo xawoon a fatta yaa ngi bàyyi fatta gi, boo xawoon a diis yaa ngi commencé oyof. Yooyu yëpp koor ëmb ko. Kon daal ngëneel yi buñ ko war a xool ëpp na, bëri na, al oustaz Moustapha.
Nga dolli ci xadis Yonent bi: suumu tasixu.
Voilà.
Woor leen su ngeen baree ay feebar rek, seen yaram bu baree feebar, woor leen rek, bu ngeen wooree rek wér.
Donte sax xadis boobu ñu ngi koy jam.
Waaw.
Mais dëgg la, wax jooju dëgg la.
Dëgg la, wax ji dëgg la.
Bu ñu xoolee rek nañ wér. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, imam. Yal na Yàlla barkeel ci barke Seydina Muhammad Alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te Yàlla defal ñu weeru koor wi mu yomb, mu yomb lool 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 ci ñun ci barke Seydina Muhammad Bokk na ci fa tabarakallahu ngëneelu weeru koor, imam, mooy nit ki nga xam ne day def lu baax jëmale ko ci ñoñ alquran.
sallallahu alayhi wa sallam. Def lu baax jëmale ko ci
ñoñ, jëmale ko ci ñoñ alquran. Aljuud anil madaris, anil madaris alquran. Mooy jël mbaaxam gi mu baax yépp dem jawale ko, utali ko ci daara alquran yi. Am na benn waay bu ciy def liggéey bu am solo, macha Allah, koo xam ne koor koor bu ñëwee mu dajale daara alquran yépp ci Sénégal, xool ña ca dàq jàng, mu utal leen ay prime, defal leen fa tabaaraka Sénégal, macha Allah.
Sénégal, Yàlla defal leen.
Yal na Yàlla defal ko ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu ngi ciy woo, ñu ngi ciy wax ñëpp nañ ci bàyyi xel, ndax boo ko defee rek yaa ngi màggal alquran. Te alquran boo ko màggalee fekk nga lu Yàlla màggal nga màggal ko, waaye boo ko suufeelee fekk nga lu Yàlla suufeel nga suufeel ko. Kon moom, kon ñu ngi woo ñëpp te ñu jàppale ñoñ alquran. Fekk xale yi jàng ca daaree alquran yi, ñu bégal leen ci weeru koor, fa tabarakallahu, ndax ku bégal xale Yàlla bégal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: inna fil jannati daarun yuqaalu lahu daarul farq laa yadxuluha ila man fariha sibyaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kër nga ca biir aljana, Yàlla tuddee ko këru mbégte, kenn du fa dugg lu dul kuy bégal xale yi. Kon bu ko defee loolu mooy yi nga xam ne mooy mooy ngëneelu alxuraan te tënkoon nañ ko, mooy ngëneelu weeru koor te tënkoon nañ ko ca commencement ba.
tënkoon nañ ko ci Fa tabarakallah.
Beneen bi, oustaz, bëggoon naa nga ñëw ci balaa ñoo jeexal waxtaan bi, mooy li ma doon laaj léegi ci alqaadir, maanaam ki am kàttan, wér na, mën naa woor, wér na, am na kàttan, waaye itam mënta woor, kooku lan moo ko war?
mooy
Maanaam am na kàttan physiquement, am na kàttan.
Mais wérul.
Wérul pour woor.
Waaw, moom laa junjoon.
Waaw.
Mooy Allazina yutiqunahu taamu fidya.
kooku li ko war lan la? Waaw.
Waaw, man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Allazina yutiqunahu taamu fidya. Faman tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu. Wa an tasuumu tam xayrun lakum in kuntum ta'lamuuna.
Xam nga léegi xam nga ñun Sénégal dañuy bari détail, dañuy yàqal lu bari. Damay gis Souleymane, ma ñëw këram, fekk ko mu teg biteelu ndoxam. Xaw ma lu teree woo Souleymane, mais bu ma génnee ci mbedd mi, li may gën a yàkkamti mooy dajeeg nit di ko ay saa yi ndekete du woor. Maa ngi fekk këram mu teg butéelu ndoxam bu sedd nangam nangam. Te Souleymane li muy jaxasoo ak yow yëpp di dox di dem di ñëw, am na ci moom feebar boo xam ne xamoo ko, moom ak médecin bi kese ñoom ñoo ko xam.
Voilà, loolu laa junjoon. Moo tax ma ne la waxoon naa si tàmbal bi, dama ko teel tontu. Am na koo xam ne day feebar, te feebaram boobu yaakaaruñu ak wéram. Mook kii mage te mënul woor ñu yem àtte. Kooku dañuy joxe fidya, dañ koy njot. Xanaa dañ koy njot mooy dañuy jël mudd saraxe ko chaque jour bu nit ñi dogee. Kon mooy ki nga xam ne feebar yaakaar ñu wéram. Ki nga xam ne nag dafa feebar rek, feebar bu yemamaay, dañ nakaan essayel nga or. Doon sax dañ ci am coono. Nga essayé or, bu baaxee nga jàll dem. Mais boo essayé demul nag nga dog. Dootoo or te waaye nag bés boo tenee yow da ngay fay bés ya. Fa tabaarakallaahu, loolu laa waxoon ci tàmbali maa bi. Kon nag waxtu waa ñuy jot. Ah, fa tabaarakallaahu, li ci des rek dañoo dugg ci wàllu gisub weer wi. Ndax gis weer mooy tax ñu mën a woor. Gis weer mooy tax ñu mën a woor. Yàlla ne fa man shahida minkumu sahra Falyasumhu.
falyasum.
Ku teewee gisu weer wi na nga woor. Fa tabaarakallaahu, comme waxtu wi jot na. Ah, Moustapha, xam naa kàddu yi lay tàggoo. Ah, ba bii di ñëw incha Allah ñu yeggali ci yi defar koor ak yi koy yàqal, ponk koor yeeg ak yi ci biir aju yi waxtaan wi. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo. Nga def daa lancer waal sa message, fàttali waal nit ñi xadar bi di am le premier di suba si àjjuma ji, incha Allahu rabbi.
Ah, fa tabarakallahu, imam al oustaz Mouhamad Ndoye, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci fa tabarakallah waxtaan bi. Ñaan Yàlla rek ni ñu ko commencé ni Yàlla nañu Yàlla may ñu mottalee ko nii ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu may ñëpp wér ak mën ak tal. Ñu wax ñëpp itam nañu abonné bu baax a baax ci chaîne bi nga xam ne mooy Dialaw TV. Fa tabarakallahu, ñu wax ni seen yëf la, ndax commencé dafa metti, waaye buñ ci ñëpp jàppee rek, fa tabarakallah, Yàlla mën na ko yóbbu fi ñu bëgg mu àgg.
Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu fa tabarakallah fekkewaat ko at yu bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi imaam, ñu ngi woo ñëpp ci xadaratu jumaa bi nga xam ne moo war a am suba incha allahu rabbi fële ca Amadou Bari, stade Amadou Bari, ci fa tabarakallahu teewaayu xalifa Cheikh na Tidiane Chérif il Fatimi radiallahu taala anhu. Fa tabarakallah di ci woo njabootu maam Cheikh Ahmed Tidiane gépp, ala rawatina njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Ñu def ko seen yëf, xam ni seen ndono la, ñoom ñoo ko moom. Ab Tijaan day def yëfi Tijaan comme ni ma koy waxee fa tabarakallah. Yëfi Tijaan mooy da ngay xadara, da ngay wasifa, da ngay laazim, fa tabarakallah mooy yëfi Tijaan. Donte jëlee ko wér doy sax, entraîné ci sa bopp ba man ko. Fële nag lañ fa woote mooy xadratul jumaa fa tabarakallahu. Maa ngi invité ñëpp itam nañ dem seetaani fa tabarakallah sa émission bi passé, li nga doon wax ci xadratul jumaa ak mujjug jamono ak yëpp yu ni mel. Lu am solo la. Nit ki boo dégloo loolu dana tax nga am loo amoon cofeel ci xadratul jumaa nga dolli ko yokk. Fa tabarakallah ñu ngi wax ñëpp bés baa ngoog, seen bés la, mu nekk suba ci àjjuma ji incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñuy nuyu techniciens yëpp fa tabarakallah, Souleymane ak gaa yu baax yëpp, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara, macha allah.
Jërëjëf al oustaz, ñu lay sant bu baax di la jaajëfal si disponibilité bi. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla sàmm la jóg. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ni bàyyi xel Jalaaw TV nekk ci biir réew ak ci biti réew. Mu ngi noonu, seen bi seen la, yéen a koy gën a dooleel, leen gën a abonné mu gën a baax incha allahu rabbi. Mu ngi noonu, benn ngoon la, ngoon la ci le premier bii di ajjuma bii. Fa tabaarakallaahu al oustaz Fatah Sarr oote ko fële ca Géejawaay, ñu si oo ab naaw xadra tijaan yépp, ndax mbir mi bokkoon nañ ci, waaye léegi dañu ci gën a boole. Kon nag mooy ñëwoon nañ fi def fi benn xadara boo xam ne ni ñaa ngi koy coow ba léegi. Waaye nag noonu lañ bëggee itam waa yéen gépp jóg dem teewe xadara ba, ñu teel a jóg. Tey 9 heures dinañ ñëw, 10 heures ñu départ, am na fu ñuy dal, lépp nga fa. Buñ dalee 3 heures incha allah lañ bëgg waxtaan wi tàmbali ba 17 heures. Buñ jullee rek wasifa, ba ñuy wasifa ba noppi rek dañuy waxtaanaat tuuti lal ma naan wasifa wi, julli timis, ñu ñëpp ku si del nekk delluwaat fa nga jóge woon. Kon ñu ngi si oo ñëpp. Kon nag ñu bàyyi ko xel, yëfi ñëpp la, kon si ñëpp teew. Rawatina koo xam ne xalifa Tijaan bu Maroc ñëw na, xalifa Zubayr ci gox goxaan yi, ndax Cheikh dafa bari ay xalifa ñëw na, kilifa yu bëri nañ ko teewe. Malaan bañ fay lal ñu ngi ko jëlee Faas, jar naa dem, ëpp naa wute gisante ak xale yi, xarit yi ak wëllër yi, fasante ñoom kóllëre. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw, ñu ñooy feeñ ñu ngeen gis, waaye mu nekk ci ginnaaw ku mel ni Baye Souley, Baye góor gi, Momar, sëñ Momar. Fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal. Al oustaz, si beneen numéro, si beneen daje, Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.